Soo gisee sànq ñu def ni ñu defee, parce que responsabilité moo tax. Tey jii lii warul woon am, mais ñun suñu wàllu bopp ñoo ne du ñu bàyyi promoteur bi, parce que les managers sont les facilitateurs des organisations wala boog des manifestations de lutte. Kon suñu toogee gis ne lii war ko war am, ñu ñëw fexe ba mu am, te à chaque fois dañ koy déplorer. Animateurs yi dañuy bàyyi mbër yi ñu toog, lu ñu bëgg a wax mën nañ ko wax, micro lañu yor. Mais gars yi taxaw fi, dégg nga li kii wax, mais moo ko gën a dégg. Te yooyu day indi ay yàqu-yàqu suñu yooyu. Ñun li ñu bëgg mooy jour boobu, maa ngi nuyu bu baax le roi des arènes, di nuyu aussi le
Boo xanaa da ngaa tiit. Xanaa da ngaa tiit.
Non, tiituma, dama am loo xam ne neexuma, parce que ñii mënoon nañoo dem ba mu jeex te duñu am benn problème. Le double ambassadeur Boy Niang. Li tax ma leen di nuyu, parce que li ñu commencé, vraiment c'était formidable. Xale yi aussi, il faut ñu comprendre ni dañ daan woote ay car pour ay supporters yu bari di ñëw. Mais su ñu gisee ni ñoom affaire bi intéressé wu leen. Li nga xam ne moo tax ñu woo leen mooy ñoom ak presse. Kon bu ñuy signé, dañu xam ne ñoom signé wuñu, dañu war a toog rek seetaan ba mu tas, kenn ku nekk accompagné sa mbër. Mais tey jii lii ma bëgg a wax mooy dañu kontaan ci ñaari mbër yi ñu démarré seen yëf. Mais ñun ñaar aussi animateurs yi nañu éviter yenn yi.
Jërëjëf.
Non, xaar, non, non, raay xam nga tey lii bu jeexee, yéen ñëpp da ngeen ko nekk, da ngeen dem sa liggéey. Ñun su fekkee ne am na ay sanctions, ñun ñooy dem wuy ji CNG, kenn ku ne da nga dem liggéey. Kon nag prochainement da ngeen di ànd ak ñun ñi nga xam ne ñun ñooy facilitateurs yi, ñu wax leen nan la ñu war a def ba manifestation yi mel ni ñu def ko ba mu jeex. Ndax yéen kenn ku si nekk boo paree da ngay dem sa service. Ñun nag ñu ñuy convoqué. Loolu laa bëgg pour muy lekk bopp nit ñi. Ñuy wax man manager yi ñu leen di may seen chance.
Jërëjëf Alaaji Burxaan.
Jërëjëf président, kaddu yi am na solo. Mais sport la ñu wax, signature contrat la ñu wax. Kenn ku ci nekk dañ la jox xaalis, nga war a bëre combat bu mag boo xam ne àdduna yëpp da ko war a teewee. Roi des arènes la ñu wax, mu nekk combat boo xam ne combat de siècle la, combat boo xam ne combat gladiateur la, combat la boo xam ne combat bu àdduna yëpp di xaar. Kon combat boobu suñ ci nekkee ñu nekk face to face, mënta sedd. Faw mbër yi taxaw ñu jàkkaarloo waxante, loolu mooy jaay combat, loolu mënta ñàkk ci combat. Donc lii combat bu nekk yàgg na fi am, takkusaan bu nekk yàgg na fi am, ñu bëre ko, c'est le Sénégal. Mais face to face, ñaari mbër yi duñ jàkkaarloo, duñ waxante, loolu président amul fenn. Ñu jox kàddu gi kat.
Jërëjëf Cheikh, ñu jox kàddu gi Assisé di ménager ci Modou Lo, mu sànni ci tamit ñaari ñaari.
Maa ngi leen di nuyu, promoteur bi, nuyu Boy Niang, nuyu Modou, nuyu fi toog yëpp, waa doomu journaliste yi, nuyu suñu président Bourkhane, nuyu waa Rock Énergie Parcelles Assainies, nuyu waa Pikine, di déplorer li fi am nii, di ko ñaawlu, parce que tamit seen image moo Boy Niang tey moom mooy ambassadeur noo ko Modou Lo tamit roi des arènes, ñëpp yàkkamti leen, ñëpp di roy si ñoom. Kon vraiment peut-être seytaane moo bëri doole, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Boy Niang bu mu amati, Modou Lo bu mu amati. Waaw, di ñaan Yàlla rek ne lamb ji jaay na boppam ba pare. Ñoom ñaar ñii jaay nañ seen bopp ba pare. Combat royal la. Gaston musul def lu yow. Kon côté boobu c'est ça, on n'en disconvient même pas, incha Allah. Di ñaanal Yàlla bu baax, incha Allah rabbi, le 1er janvier ñu conservé suñu roi des arènes, titre bi ñëpp ñibbi Parcelles Assainies ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf Ray.
Waaw Cheikh.
Ñu ngi remercier bu baax a baax service d'ordre bi yëpp. Gendarmerie nationale, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def. Ray, li ñuy def nag mooy dañuy delloo kàddu gi la presse sénégalaise. Presse bi ñu ngi fi, maa ngi fi gis ñoom Lamine Lutte TV, maa ngi fi gis ñoom Fadam, maa ngi fi gis ñoom Bour Guéweul. Su ko defee ñoom ñu jox leen ñoom it ñu poser seen i question, ñu relancer.
Suñu paree nag ñu doog a ñëw.
Mais Cheikh, dama bëggoon avant ñuy dem tuuti ci presse bi, ma laaj Modou benn question.
Nañu def loolu rek.
Laaj Boy Niang benn question.
Raay, raay, xam nga nu ñuy def.
Non, ñoom ñaar ñëpp dama ko bëggoon. Xam nga Waaw, nañu def loolu.
Raay, raay, xaaral, raay.
Bu ñu xëccoo loolu.
Xam nga temps amul.
Nañu def li nga wax.
Temps amul, mi ngi guddi. Te presse bi toog nañu, ñun posé nañu, nañu bàyyi presse bi ñoom ñu posé seen i question. Lamine.
Nañu def loolu.
Lamine, Fadam wala Bour Gueweul, ku fi nekk rek. Voilà.
Nañu jox Fadam d'abord, après nañu jox Fadam, Fadam sànni ci ñaari kàddu.
Voilà.
Après Lamine jël.
Voilà, mi ngi noonu. Ayca Fadam, Fadam, mën nga ñëw fii s'il vous plaît, pour caméra yi mën laa jëlaale s'il vous plaît. Après su paree journaliste yeneen ñëw poser question. Bismillah, ayca. Ngeen ñëw jàkkaarloo public bi, bu leen jàkkaarloo mbëri, mais public ngeen di jàkkaarloo. Ayca Fadam, bismillah, ñëwal. Bu ragal ka ay ñëwal jege.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi nuyu réew mépp, di leen ñaanal jàmm, di nuyu amateuru lamb yëpp ñuy seetaan, di félicité Modou Lo, di félicité Boy Niang. Yaakaar naa ne yéen ñi toog ci plateau yi ak Makan Mbengue, ñu ngi leen nuyu baax, di nuyu amateur yi toog, manager yi. Waaye di leen wax rek ne leen combat bi, yaakaar naa ne ci diggante Modou Lo Boy Niang, li fi am ni amateur yi bañuñ ko, waa lamb bañuñ ko, Makan Mbengue bañuñ ko, ndax yaakaar naa ne combat Modou Lo Boy Niang moo nekk combat boo xam ne nii combat bi ëpp ci biir ci làmb, combat boo xam ne ñaari ndaanaan lañu. Kon bu combat bi nelawee rek ci ñaari mbër yi la, te lii mbër yi wane dina wane ne le 1er janvier combat bi du yomb, te loolu ci amateur yi xaar. Yaakaar naa ne diggante Modou Lo Boy Niang amul naxante, làmb la, te làmb mën na liggéey boo xam ne taw bi ci digganteem ak Boy Niang numéro 2 la. Waaye li may laaj Modou Lo rek, man dama yaakaar ne Modou Lo li mu liggéey ci làmb ak ndaanaan yi mu boole daan, ndax Boy Niang numéro 2 xalaatut Boy Niang numéro 2 di yàq yoonam, ndax Modou Lo ñi mu boole daan ñëpp ñëpp ñëpp, bu ko Modou Lo daane, Boy Niang daane, day yàq wayam ak Modou Lo ni mu nekkee champion ak ni mu nekkee roi des arènes. Combat bi dama bëgg a xam fan la toll Modou Lo le roi des arènes, ak impact bi combat bi am ak réussite combat bi, lan la ko jaral moom. Ndax bés bi dañu gis ne Modou Lo nangu ci communiqué, da cee denc loolu, ndax loolu bëgg bés bi la, ndax loolu bëggul public ñu xam fan la jëm la, bu loolu fan loolu laa bëgg a xam fan la combat bi toll.
Waaw, damay ñëw ci li fa xew sànq. Signature Modou Lo, Modou Lo xale bu baax, loolu jaru ko sax mais nit ki bu ñëpp toog di seetaan da ngay circuler tuuti, mooy nit ñëpp toog di seetaan da ngay circuler tuuti. Tey dañuy wax ñu présenté wu bi dañoon au milieu, du ma ne ko puusal mais dañoo taxaw, ma ne ko puusal ma jàll. Maa ngi lucide, ça va, neer yëngu dara, mais su ko defaatoon ma def ko ni ma ko def.
Bu Boy Niang defee defaatoon.
Non, Civilisation dafa baax, dama lay wax du ñu yegg foofu, mais civilisation dafa baax. Dañoo taxaw ma puusal, muy puus, moom mu ne ambassadeur non violence, mais lépp lu indi violence warul jóge ci moom. Su ma nee ko puusal, su ma naan war na puus, di daje au milieu. Non ko voilà. Kon tey.
S'il vous plaît, ak dégloo.
Tey buy wax.
Gars yi naa dëgg sama waay, naa dëgg.
Ay buy wax arbitre bu sifflé nañ jëflante, jëflante moo tax mu jël avance. Ay jëflante jarul di wax, ay jëflante moo tax mu jël avance. Bu arbitre bi génnee seen diggante nañ jëflante incha Allah. Comme li nga wax xalaatuma ay man damay ñëw indi li ma indi ci làmb chaque fois, surtout ma di génn wala xaar sax kii mën a am ci man dara.
Buur.
Non, su ma doon laaj Modou rek comme ni ma la le 1er janvier incha Allah 2024 confirmation la war a nekk ci man incha Allah.
Gars yi, yaakaar naa ne yéen a ngi topp tool yi ba dégg ngeen lu Modou Lo wax. Nee na le 1er janvier confirmation la war a nekk ci carrière am.
Jërëjëf Fadam.
Waaye benn question rek ma daaneel grand.
Ayca.
Waaye tey jii damaa yaakaar ne Modou Lo, Boy Niang numéro 2 dugg na ci sa kaw, dugg ci sa surface. Ndax am nga yaakaar ne le 1er janvier Boy Niang, ndax lii mu def nii dina ko def ci sa kanam le premier?
Arbitre bi sifflé comme ni ma ko waxee, amul ay jëf mu jël avance moo tax ma jël avance, jëflante dem ala kulli haal moo tax jarul yàqat le premier lay ñëw incha Allah.
Baatu maa la dàq xeex bi Boy Niang wax, baatu maa la dàq xeex bi Boy Niang wax, fësal ko ci kanam Sénégal yëpp ne Modou Lo maa ko dàq xeex, maa ko doole, maa ko dàq, maa ko nopp bëri.
Dama nekk di dàqante, dama li ma liggéey ñëw le premier incha Allah indi ko bu soobee nekkoo fi dàqante ak moom nii quoi que ce soit, non.
Jërëjëf buur.
Ziar di leen ndokkeel. Defe naa guddi na, damay suruxal ñaari question rek. Modou, maa ngi lay nuyu di la ziar yow itam, di ziar Cheikh Lat Ndiaye, Ibrahima sama grand Cheikh Sarr. Tey dama gis benn vidéo Modou Lo di simili ci entraînement. Effectivement laay ci façon bi muy bëree ak ci bi muy xeexee, boo ko nattee, effectivement déplacement yooyu ak coup yooyu la Boy Niang di joxe. Donc mu wóor ni que kon Modou dugg na sur le corps de Boy Niang pour xam exactement li muy indi. Te Modou ci dynamique bi mu nekk la mu waxoon jugu ci. Nee nga ko maa la dàq xeex, mu ne la boo ñëwee na nga xeex. Jàpp nga ni combat bi combat bu mën a durer à la longueur la, bu mën a durer plus de 5 minutes, wala da nga gëm ni que Modou Lo dafay fital jihaad sa kaw Boy Niang?
Buur, maa lay nuyu bu baax a baax.
Micro.
Buur.
C'est bon.
Waaw Buur, maa lay nuyu bu baax a baax. Comme li nga wax rek, Laay Pythagore maa ngi koy nuyu, champion la. Mais dëgg-dëgg man duma laay, laay aussi du man. Comme ni nga ko waxee rek, làmb moom da ngay waaj rek, doo xam loo koy fekk quoi. Da ngay waaj lépp, yóbbu sa arme lépp. Dañuy wax ne booy dem guerre doo bàyyi sa benn arme parce que xamoo loo koy fekk. Bu neexee, bu gaa bu yéexee neex na, bu gaawee aussi neex na, amul benn problème.
Boy Niang déplacé na son camp d'entraînement, jëlee ko biir Pikine, pratiquement xaw a jege Modou Lo lool. Da ko def par méfiance wala dafa dem ba wóolatul lenn ci waa Pikine bi nga xamante ni fa la dëkk?
Non, man maa ngi Pikine, maa ngi Pikine waaw.
Yaa ngi Pikine. Jërëjëf Boy Niang. Modou, maa ngi lay ziar. Takbir. Yaa sa ziar nañ la. Modou, tubaab dañu il y a jamais eu de Boy Niang de nee na la dinaa dagg jàng yi le premier. Te yaa ngi en face d'un Boy Niang très déterminé, très engagé, bu gëm ay waxam. Barki démb la mu wax, moo la mën, moo la ëpp doole, moo la dàq xeex te bëre xale moo ko def.
Waaw, loolu mu wax waxu mbër la. Li ma koy ñaan bee paase rek, li mu wax yëpp gëm ko. Bu ñëwee le premier na ko dëggal incha allah. Bu ñëwee le premier na ko dëggal. Comme li ma wax rek, le premier ñoo pare. Yéen ñu bari yëpp jaru ko. Yéen ñu wax yu bari yëpp jaru ko. Li mu wax moom mu dàq bëri, moom mu dàq xeex. Bu ñëwee na ko dëggal incha allah.
Da nga jàpp ne day cof teru wala day fital jihaad sa kaw?
Non, waxu mbër laa ko jàppee rek. Mais bu dee lu gëm la, bu ñëwee na ko dëggal incha allah.
Bu ko dëggalee. Jërëjëf.
Jërëjëf Bour Gueweul. Lamine, Lutte TV, après Modou Anta. Su ko defee mu jeex, ñu dugg ci drapeau Bour Gueweul. Lamine, ay ca bismillah, Lutte TV.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Cheikh Sarr, di nuyu assistance bi, di nuyu ñaari champion yi fi teew, yi fi toog, muy Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Am na lu fi jot a jaar sànq, mais loolu ak làmb ñoo ànd. Ñi leen accompagner rek ñoom la ñuy ñaan, comme affaire bi dal na ci jàmm bi ñu ñibbi, waa kër Modou Lo jaar gauche, waa kër Boy Niang jaar droite, parce que tamit làmb moom yóbbante galgal la de, du làmb de yóbbante galgal. Question bi ma am pour Boy Niang, sànq dama ko dégg ci biir waxam mu ni dañuy jaawale pression ak motivation. Kon moom jàpp na ne pression amul ci côté mu ne li ko motivé ci combat bi laa bëgg a motivation bi Boy Niang lan la ci combat bi?
Waaw Lamine, motivation bi mooy le fait que Pikine laa dëkk, doomu Pikine laa. Moom dugg na fa, am na fa ay ndam, daan na suñu mag, daan suma frère comme naan. Loolu mooy motivation bi, loolu rek mooy motivation bi. May nekk doomu Pikine wala mu am motivation incha allah.
Ok Modou, yow tam dañ la déggoon nga def benn sortie nga ni bëre ak Boy Niang moo gën a jafe bëre ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Léegi comme sa combat ak Ama Baldé weesu na, dañu bëgg nga expliquer ñu wax boobu fan nga ko tegoon, nga expliquer ñu quoi mu leer suñu bopp.
Lamine, loolu jarul la explication, wax naa ko avant ñu bëre. Tey suñu kanam lamb ji moom suñu kanam yàggatul, jarul explication. Jarul naa bëre, naa bëre le premier incha allah dina leen soobee Yàlla.
Jërëjëf Lamine, Lutte TV. Modou Anta, Gaston Production, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu rek fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew te ñuy seetaan, di nuyu assistance bi yëpp. Yaakaar naa ne tey jii rafetlu woon nañ ko trop trop, parce que Modou Lo ak Boy Niang, dégg nañ ñenn si amateur yi ne combat bi da doon nelaw, mais yaakaar naa ne tey jii bu fi signature bi ne yemoon sax.
Neexul Assisé, parce que tamit ñoom li ñu wax dëgg la, parce que lu ci manti xew tamit ñoom la CNG di woote, ñun dañuy toog fële yoraat suñu micro ñëw ci yéen. Kon nag en tant que kilifa, li ngeen def rafet na trop, di leen ci jaajëfalaat bu baax a baax. Am naa ñaari question buy Boy Niang numéro 2. Boy Niang, dañu gis ne da nga ñime Modou Lo de trop, parce que dañu gis signature yi ngeen jot a am yëpp, muy restaurant la Kalom ak 2STV ak fii tey. Bu ne jóg taxaw rek, da ngay jubal directement ci Modou Lo. Lan nga xam ci moom ba ñime ko, Boy Niang numéro 2, première question.
Très bonne question.
Waaw, noonu la, parce que dañu cegg làmb wala bëre. Comme ni ko Père Zo di waxee rek, raw amu fi, jinne amu fi, ku soxla amu fi, ay nit da ngay bëre. Loolu amul benn problème. Bu ñu jugaatoon léegi boole ñu jege ma jege ko, amul benn problème, dañuy bëre, làmb moo ñu boole.
Dégguma li nga wax.
Ma ni bu ñu jugaatoon léegi, bu ñu ne leen jege leen ma jege waat. Maa ngi ko dégg muy wax nag, man damaa jege ñëw taxaw signature bi passé, dox naa ñëw taxaw ci wetam te gisoo ma bu ma wax ma defuma dara. Donc avec civilisation, loolu wax ju yàqu la. Man Boy Niang ba léegi bu ma waxuma la, saagawuma la, defuma la dara, damaa ñëw taxaw sa wet. Yow yaa ma bu ma boo nekkee mag nag da ngay war a def bon exemple. Mën nañ taxaw foofu maa yow wax wala ñu def dara neexal, def nañ ko bii passé te kenn moomul kenn. Donc bul jël affaire yi naan boobu daf maa def lii, daf ma def lii, dama ñëw taxaw sa wet, waxuma la benn mot bu dépassé. Mais laa moo ñu boole, comme ni nga wax rek, le premier soreetul, ba mu guuxalee wala mu guuxal la bi soufflé nañ xam incha allah.
Bala may ñëwaat ci Boy Niang, Modou, may na la nga tontu ci li Boy Niang wax léegi.
Aw ma lu ma ciy tontu. Ma ne aw ma lu ma ciy tontu.
Ok, am na solo. Ba tey damay dellu si waat ci Boy Niang numéro 2. Dañu gis bi ngay jàkkaarloo ak Modou Lo mooy si 2STV, dañu gisoon Boy Niang yor benn poids bu bëri bi, yor benn masse, ba ñu bëri ne Boy Niang numéro 2 dafa ëpp doole Modou Lo. Ñu gis si diggante bi dafa am lu fi changé waat ba Boy Niang xaw a dégraissé wu. Lan moo xew si diggante bi? Da nga dem ñu tëjee ci roq wax ak yow ne waa ji day cons combat, wala lan moo xew ba nga wàññeeku?
Man dama nekk ci dëkk mbër, ba pare nekk ak ay mbër, su may papa yëpp ay mbër lañu, comme ni nga ko waxee. Ba pare làmb préparation bi dafay metti, boo nekkee di contact ak ay gars yu metti, di contact contact yu metti, ñu bëri ñu contact xam nañ ko, foog nga rës. Waaw, parce que contact yi moo metti rek, amul problème. Mais amul ay yokku poids wala wàññi poids, yooyu amul benn problème. Nu mu demee rek wala nu mu mënti demee rek, ma am poids wala ma ñàkk poids, buñ bëree wuree rek moom dina xam lan moo nekk ci man quoi, incha allah. Mais maa ngi saluer le fait que gis naa fi la gendarmerie, di leen nuyu bu baax a baax a baax, comme ni ko waxee rek. Di wax ni supporter Boy Niang ñu ngi nii toog, supporter Modou yi ñu ngi toog. Làmb ji maa Modou ñoo ko sekk. Le fait que comme ni ñuy wax yéen ñi ñëpp, bu samay supporter sax yóbbante galgal la rek ubul làmb. Te Boy Niang moo dem ci géew incha allah. Loolu jarul wax ji du bari. Toog leen fi ngeen toog, ngeen jàpp seen ñàmb. Bu signature bi jeexee bàyyi leen ñëw ñu génn dem, ñu génn nàkk dem. Waa ji maag moom la incha allah.
Jërëjëf. Modou Anta.
Waaw, c'est ça.
Aca dikkal.
Aïcha, ba tey damay ñëw ci sama bés ci Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Dañu gis ba tey li xewoon 2STV, Boy Niang bi mu ñëwee jege si la, da nga ànd ak calme, nga reetaan, ngeen waxante, mu dem delluwaat toog palaasam. Tey ñu gis mu ñëw jege la, lan moo xewaat ci diggante bi? Da nga yaakaar ne dafa am mystique bu mu yor di la ko laalale, wala lan moo xew ci diggante bi tey ba réagir bi nga xamante ni def nga ko tey nga def ko, le roi?
Waaw, li ma waxoon sànq laay waxaat rek. Man kenn xamul ci yàq muy lu mën a doon. Keroog dana tax aw ma soxla ci dara, mais bu taxawee sama kanam ma ne ko puusal. Ma ni bu taxawee sama kanam ma ne ko puusal.
Modou Anta.
Ma jàll war Mais lu jàll la.
C'est bon, jeex na, c'est bon, jeex na. C'est bon, jeex na.
Jàll na. Te mooy li ma ko waxoon sànq. Su ko defaatee ma ne ko puusal, mu bañ, ma def ko ni ma ko defoon. Aw ma lu ma
Allo.
Déedéet, yow ko nekkee moom ne ko puusal wala ñëw ci digg bi ne ko
Boo ma defee li ma defoon, li métti ci yow lay jóge.
Allez, Cheikh.
C'est bon, c'est bon.
Maa lay jaajëfal nag.
Modou Anta, jërëjëf. Question yi pertinent na, macha allah. Non, question yi c'est bon, question yi c'est pertinent macha allah. Question yi pertinente, macha allah. Yow jàmbaar nga. Mi ngi noonu. Li ñuy def mooy, li ñuy def mooy ak dégloo. Dafa am benn combat boo xam ni, dafa am benn combat boo xam ni drapeau Bour Gueweul la. Te Bour Gueweul dama bëgg mu ñëw fii Wax ñu yëg-yëg bi nga xam ne am na ko ba chaque année Gaston Production di ko tuddee drapeau. Pour ñëwal, su ko defee nga wax ñu di suñu mag.
Ngewal yëngu naa, bu ngewal yëngoo, buur ca géew baa ngewal. Ma ñëw. Doomi géwal day civilisé, xam ki mu doon géwal. Xanaa xamuloo ni doon géwal moo ma gënal doon leneen. Yaay, géwal dafa neex. Buuree doomi géwal du baadoola, du siis, du soxor. Bu civilisé la, am nga personnalité ci sa bopp, xam nga ki nga doon. Géwaloo, maa ngi dégg mag ñi wax naan bi yonent bi sax di woote, am na ku neexoon baat di ko topp di way, moo daan wax naan génn leen, yonent bi ñëw na. Xanaa yëguloo ni géwal démb la, tey soog a ñëw buur.
Jërëjëf.
Kon naka mbeng delloo ko buum ca mboy mboy ba dama si fama mi ci Dagana la ma daan fal la ñaari yoon. Kii may woy li mu la defal nii askanu ngéwél la ko defe ma nga naan ee jaajiri
Jërëjëf Makan, jërëjëf Madiagne, tubarkalla.
Jërëjëf, tàcc leen ko waay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julliwaat ci yonentam bu tedd bi alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi amaat mbégte. Micro bi waay, lii diis na de,
Ah, mu ne.
lii metti na de.